Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar, di ñëw di waxati rek, ndax nag ku jommi jonkan dangaa desew kàttan, ndax man mënuma comprendre.
Naby Vision.
Xale yi nga xam ne dañoo xeexal seen réew ba seen bakkan rot, seeni parents jóg demander autorisation pour manifester, pour demander justice, ñu bañal leen ko. Ñu fekk koo xamante ne kii dañ ko jiiñ détournement 125 milliards. 125 milliards, li mu mën a def ci réew mi bari na. Mën na fi defar hôpital, mën na fi defar école, mën na fi defar leneen ak leneen. Ñuy may kooku autorisation pour ñu taxaw naan libéré. Kon ngeen xam ne marche bii du lu naturel. Gis nga nag, ku demul altinay Muhammad di nga dem talaatay Firawna bu ci gundore kaam. Ndax gis nga ñii, xaalis bi ñu yor di ci financé, di ci def lu leen neex, nit ñi toog di leen seetaan, dafa war a jeex. Ndax ñii seen place du ci biti. Li leen di won ni alal jooju la ñu jël di ci manifeste, di ci def lu leen neex. Ah, ngóor sa ca Maroc rek doy na exemple, ndax mi ngi noonu taxaw nee na yaay dafay massifier waat partem. Kon ngeen xam ne yëf yi lii du neen. Wàññi nag ci benn lay commencé. Jox nañ leen autorisation, jënd nañu ay nit, foofu fees na del. Bu ëllëgee nag ñu taxaw yor seen làmmiñ, te ñii ci biti du seen place. Nañu leen téye, suqi seeni laaf, damm seeni tànk, jël leen ne leen riig ci benn bërëb, ndax loolu lañu mérité. Caabi bunt bi, damm caabi ji sànni ca géej. Ndax gis nga ñii, saa suñu xëyee suba, suñu xëyee ñi ngi xool nu ñuy déstabiliser réew mi wala nu ñuy déstabiliser pouvoir bi. Ñi ngi leen di seetaan nag. Bés bu seen pexe jubee, toujours ma wax ko, bés bu seen pexe jubee, yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. Gis nga nit, bul xeeb mukk sa adversaire, surtout nag ñoo xamante ne ñi dañoo am lu ñu toogaale. Lu ñu toogaale mooy li ñëpp bëgg, muy dërëm.
Naby Vision.
Te dërëm boobu dañ koo néeg a génne nag, néeg koo def ci nit ñi lool, parce que liggéeyuñu ko, sonnuñu ci. Nit ki loo liggéey, boo koy génne di nga xam ni nga koy génne, wala boo koy joxe di nga xam fu noo koy joxe. Jël leen ñii ngeen nëbb leen jant bi, foqate alal gi, sinon dinañu jël lépp distribuer ko. Bu ñu waxee ñu jël milliards yi toog ci naan dañuy joxe caution ay suuf ak ay yu kenn.
Yéen bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo ci Farba Ngom. Da ngeen a mën a saaga nag, continuer leen di saaga Farba. Man maa ko wax, Farba Ngom sàcc la, moom mboolem ñi nekkoon ci état Macky Sall bi te ay rapport épinglé leen, ñëpp ay sàcc lan. Man maa wax lii, c'est parce que réew mi bu doxoon tey ni mu war a doxee, justice bi tege ci yoon, heure bii du ngeen wax. Kenn ku ci toog di wax bu boobaa du am. C'est parce que yéen da ngeen a toroxal sénégalais ñi waroon a faju fajuwun, ndox mu baax min waroon a am amuñu ko, dund gu yomb gin waroon a am amuñu ko. Ndax lan? Ngeen sàcc alalu Sénégal, rawale ko ngir seenu njaboot ak seen bopp. Ngeen taxaw ni kenn du ko wax. Continuer leen ngeen saaga wala continuer leen ngeen menacer. Barki Seexul Xaddim, du ñu tee di wax ba fi seen baay Macky Sall di nekk, dañuy continuer di wax. Waxuma la ak yéen. Dama ni pour lan ngeen di demander Farba Ngom ay liberté provisoire? Pour lan? Ñaata xale ñoo nekk ci prison yi feebar, gis ñu seen njaboot, gis ñu seen mbokk, yéen a ngi leen continuer tëj ci prison yi. Te ñii ay gannaaw la ay téléphone lan sàcc, ñii ñun la ab 5000, ñii dañu tëriyaa nit nangam. Donte kenn nekku ci dëgg, na leen jox peine yi mérito. Mais Farba Ngom ak ñi ànd ak moom ak ñi sàcc suñu alal, bëgguma ci gis kenn ci biti laa wax, kenn ku ñuy demander liberté provisoire. Pour lan? Lu waral loolu? Ngir moom milliardaire la, ngir moom am na ñu ne ci ginnaawam di wax. Respecté leen sénégalais yi, yéen juge yi. Dama ne Farba Ngom ak ñi nga xamante ni ñoo sàcc suñu milliard, nanu génne suñu milliard ba pare tëdd peine bi ñu war a tëdd. Tàmm nan képp ko fi yore milliard nga tëdd kaso, ñu ne dafa feebar, dem def ay demande provisoire nangam, nañ ko bañu. Dama ne nangu wuñu ko. Ñun kenn duñu rey ba pare di ñu jaale, kenn duñu rey ba pare di ñu jaale. Ñun xam nañ fii lépp fi nervi yi doon génn di rey xale yi, xam nañ ñi nekkoon seen ginnaaw. Ñooñu lan la ñuy xaar si ñoom?
Naby Vision.
Waaye non, Sénégal, dama ne Bassirou Diomaye Faye, taxawal ngir yow. Ñun amuñu lu ñu neex de.
Amuñu lu ñu neex, ndaxte ñun bi ñu faloo ba pare, ñun li ñu waroon a nekk suñu priorité mooy ñi doon rey xale yi ñan la, ñu jàpp ñëpp tëj ci kaso bi. Lii moo nekkoon priorité bi, mais du ay wàcc wàññi dund wàññi. Ñun yooyu ñu ngi lekk ba ñu juddoo ba léegi, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, mais li ñu dab ci diggante bi te xamuñu mooy lan, loolu lañ bëgg mu faju.
Rahmatullah mbokki patriote yi, maa leen di bëggee bu baax sama gars yi, te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Alhamdulilah, nii rek lañu ko bëggee. Bi ñu suñu borom subhaanahu wa taala booleeg ay njiit yoo xamante ne ñu ngi ñuy déglu te duñu dégg. Yëg nañ ne ministre de la justice jox na procureur de la république képp ku laale woon ci ñi rey xale yi 2021 ba 2023, kum mën a doon, même bu ma ci bokkee man, nañ ma teg si yoon jël si ma. Alhamdulilah, nii leen ko bëggee. Sama gars yi, focus nañ gën a focus. Bu Yàlla suñu borom dogalee ñu am état boo xam ne ay ndaw ko jiite, ñu àndoon ak ñoom combat bi, suñu borom dogal lépp lu ñu bëgg, ñoom ñu ngi ñuy déglu, parce que ñu ngi ñuy dégg te lii mooy njariñul dëkk bi, mooy ñu xam ñan ñoo rey booy ñëpp teg leen ci yoon, doog a defar dëkk bi. Jot nañ alhamdulilah ba comme ndigal jóg na ne nañ xool képp ku rayoon booy, nañ la traqué, jàpp la, tëj la ci kaso yi. Loolu tawféex la sama gars yi. Encore une fois, nañ focus, amul bàyyi sama gars yi, gën a focus, gën a focus pour ndam am ci kàttan suñu borom te mu ngi am. Yàlla defal ñu jàmm. Lii daal bu ngeen ko defee duñu am ak yéen problème. Fëgg ci taabal ñu xam ñan ñoo rey booy, xam ñoo lekk, ñu xam ne ñu lekk suñu xaalis, ñu ànd ak yéen rek gunge leen ba ko suñu borom dogalee. Mi ngi noonu, na partagé wu, na yaatu, nañu gën a focus sama gars yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Li am ci Sénégal tey mooy bëgg a toppandoo ñoo xam ne bokk ñoo ñoom situation, bokk ñoo ñoom tolluwaay, parce que ñun dañoo toll ci teg fondement, maanaam commencé guñu, demaguñ fenn, fekk réew yoo xam ne teg nañu fondement, tabax nañu, dëkk nañ ci régler ay détails lañu toll, ñu bëgg a niroog ñoom aw doxin ci jox suñu justice indépendance totale. Te yooyu réew boo ci demee doo fekk mukk xale yu jaar ci géej gi di dem beneen réew di tayle seen bakkan ngir ay xat-xat ak i jafe-jafe. Doo dem ci yooyu réew ba fekk fa ay jigéen yuy matu ba ñàkk seen bakkan ndax ay jafe-jafe ci ñàkk ay ambulance ak bërëbu fajukaay.
Naby Vision.
Yooyu réew doo fa dem ba fekk fa ay nit jóg yor seeni char de combat ak seeni arme ne dañuy renverser la volonté populaire. Loolu doo ko fa fekk. Te ñun ñu nekk dans un pays vulnérable, ci environnement bu jaxasoo, risque ak danger yi bëri ci wër ñu, ñu bëgg a taxaw ne dañuy niroog ñoom aw doxin. Donc loolu du xel, du xalaat. Boo demee ci yooyu réew tey, débat bi mooy lan? Du ay problème chômage en général wala ñuy dee ngir ñàkk seen ngir matu, ñu ñàkk seen bakkan ngir matu, wala ñoo xam ne dañuy dem ci géej gi di tayle seen bakkan ngir dem ci beneen réew. Mais moom mooy âge de retraite ba xam dañ ko war a wàññi wala déet. Mooy organique par exemple, mbay moo xam ne amul dara loo xam ne loxoy doomu aadama la, lu mën a yàq jaww ji, yàq suuf si, mën a yàq wér-gu-yaram doomu aadama, sori des kilomètres li nga xam ne mooy les grandes villes. Loolu mooy défi yi nga xam ne ces grandes démocraties ñu bëgg a toppandoo moom la ñu am pour relever ko tey. Nga xam ne weesu nañ lépp luy source de conflit, évacuer nañ ko, lépp luy ay besoins essentiels primaires assuré nañ ko. Ñooñu bu leen neexee ñu wax indépendance su justice, mais ñun ñu jógee ca àll ba, demaguñu fenn, fondement sax tegaguñ ko bu dëgër, ñu ne dañuy nuroog ñoom aw doxin ak i système. Lii jàpp naa ne du xel, du xalaat. Moo tax tey Sénégal soxlawuñu indépendance de la justice, soxlawuñu séparation des pouvoirs, mais li ñu soxla mooy harmonisation des pouvoirs, mooy pouvoir yëpp di exécutif, di législatif, di judiciaire àndandoo jëm ci benn yoon bu lu concrétiser li nga xam ne mooy les aspirations du peuple sénégalais, lu jëmmal ay yéeneem ak i mbébétam, mën koo génnee ci situation bi mu nekk.
Naby Vision.
Loolu la Sénégal soxla tey, mais du leneen. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.